Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadid lisaani, nawir janaani, saafil amaani wa zid baraayi. Barkeb Cheikhul Khadim, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall, barkeb Soxna Jaara, barkeb maam Asta Waalo, barkeb Cheikh Ahmadou Bayti Ndongo Joor borom jéemul. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu fii ci suufu jéemul, di leen wax dal leen ak jàmm, ahlan wa sahlan, bienvenue sur la terre des Darmanko. Bis bii nag ñu daje fii ci bis bii ci suuf su màgg sii di capitalu Darmanko yëpp, nga xam ne tey suuf si la seen maam yi jebbil l'islam, yëkkati koo fi bi ñu duggee Sénégal, ginnaaw bi ñu jógee Medinatu Munawara, jaar Égypte ba yegsi ci nord bi, dugg Mauritanie ba dugg fii ci Sénégal. Seeni maam nag ay jaamukatu Yàlla lañu, ay nitu ñaan lañu, nitul islaam, nitul alxuraan. Waaye bi ñu fi duggee, ñëpp yëg nañu ni Sénégal li tax mu am jàmm itam, naar yi participé nañ fi ci ñaan. Waaye nag tey bis bii ñu fi daje dafa am jàmbaar ju mag ju tedd di waliyu mag, ñu koy wax Cheikh Bayti Ndongo Joor, sëñ Ahmadou Amar, moom mi nga xam ni dafa am ay wayjur yu baax, maam Gumba Binta Mbeññ ko fii ci Njarnde. Waaye nag mu déggoon woote bu rëy, nga xam ni képp ku yëgoon woote boobu, bi nga xamee ne si Yàlla joxe na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu ko jox, mu jox ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, mu fas yéene dimbali jaam ñi, woote ko ca Mbàkke Kajoor. Sëñ Ahmadou Bayti Ndongo Joor yëg ko ci wilaayaam ak ci baaxam, daal di yëg loolu, tagg waajuram, fas yéene jaayante jeeg loolu. Bis bi nag mooy bis boobu di bisub jaayante boobu nga xam ne sëñ Ahmadou Bayti Ndongo Joor jóge woon na fii ci Njarnde dem Mbàkke Bawol 1880, 1885, fekk fa Cheikh Ahmadou Bamba jox ko boppam. Bisub jaayante boobu la ñuy màggal tey jii fii ci jéemul. Tey jii nag sëñ Bayti Ndongo Joor moomu ñuy màggal, moom mi nga xam ne moom njabootam ci bopp bi tey Yàlla dogal sëriñ Ibrahima Joor Amar nekk xalifa bi, nekk xalifa Darmanko yëpp, moom ak njabootu sëñ Bayti Ndongo Joor yëpp, tàmbalee ko ci bopp ba waa kër sëriñ Ahmadou Amar, sëriñ Mor Bayti, ak waa kër sëriñ Aliou Amar, sëriñ Aliou Sazali yu, ak waa kër sëñ Ibnu Arabi yu, ak waa kër sëriñ Abdul Wahab, ak waa kër sëriñ Abdou Salaam, ak waa kër Baye Mbay Aas, ak waa kër sëriñ Abdou Ibrahima Dasuxu yu, ak ab sëriñ Abdullahi Bustaani yu, ak sëriñ Aliou Xawaas, ak sëriñ Maam Gumba Binta, ak sëriñ Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, ak sëriñ Ahmadou Rafahi yu, ak sëriñ Abdul Qaasimu al Busayri yu. Njabootug sëñ Bayti Ndongo Joor gi yëpp ñoo ànd tey di woote bis bii muy bisub sëriñ Bayti. Tey bisub sëriñ Bayti Ndongo Joor bi lañ mus di màggal fu ñu mus di toll, moom la ñu woote ni tey sëriñ Ibra ànd kook njaboot gi yëpp, ñëpp teew nañu. Bis bii nag bisub jaayante la. Ku ne xam na ni sëñ Tuubaa li mu yor moom la ñëpp bëgg, te sëñ Bayti jënd na ba am ci. Ndax sëñ Bayti ni mu jëndee ba am ci, sëñ Tuubaa bi mu jugee ci géej gi, Yàlla gërëm ko, mu am li mu doon wut ci boroomam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo seetal ni ko 40 wàllu yoo ngi nii, seetal kenn ci seen njaboot nga jël ko dëkkoo ko. Mu ne ko tànnal ma, mu tànnal ko sëñ doomu sëñ Ahmadou Bayti Ndongo Joor muy maam Soxna Amar fële ca, mu yóbbu ko ca Njaaréem. Kon ngeen xam ne yéen Darmanko yi kuy seddu seddu ngeen, ku ëpp cër am ngeen cër ci sëñ Touba. Kon bis bii bisub jaayante la. Tey nag suñu bis bii bi ñu ñëwee daje fi tey, ñu am ñoo xamee ni si dañ koo yàgg ànd ak ñoom, yàgg koo dëkk ak ñoom, fu Darmanko yi musa nekk ñoom ñu ñëw fekk leen fa, muy askanu cekkeen gii toog. Tey ñu jël bis bi itam duppee leen ko, darajaale leen ko, te xam ne sëriñ Bayti fu mu musa nekk askanu ñeeño dañoo nekk ànd ak ñoom ci Kajoor, di leen jàppale, di jël seen ñaq, di jël seen lépp di ko ànd ak ñoom. Kon bis bi tey jii nga xam ni dañoo mus di ci nekk, waaye tey dañ ci am benn cër bu particulier, ñu leen koy darajaaleel yéen waa askatu cekkeen. Bis bi nag Xam naa ne dañuy njëkkanteeg waxtu wi, fas yéene jël kaddu yi jox ko ki nga xamee ne sii mooy borom dëkk bi di Sëriñ Mama Seck, mu dalal gan ñi, tatagal leen, ñu soog a jël kaddu yi. Sëriñ Mama, bisimilah.
Asalaamaaleykum yéen mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyu gu gën a rafet ci anam gu mu doon, ci njiit li askanu Darmanko. Ñoom day def nañ loo xay dekkal nañ démb, fàttaliku nañ démb, rafetal nañ ànd bi, dara ñaawu ci. Ngir yéem day ñu gore lañu, ndax bis bii ñu fab jox ko askanu Cekkeen day lu rëy loo xaay dugg na lool, daw naw yaram lool, ngir démb la ñu andi. Seen maam yi ak sunu maam yi ña nga ànde woon ca Yasriba, toog fa 10 xërnu, Rasul lay door a feeñ, lislaam dong ñoroon leen, ñu di ko xeeñcu ba ñëw fii tey ñett fanu Tamxarit di jiimul Muharram. Ñu fab bis bi dara jaale ko askanu Cekkeen wi ñu àndaloon bokk mel ni xar di yaari gëléem képp. Kenn du demuk yax di def ci mbuus mi mu daanaatum xar ñu di ko lekk, ku ne xam ne kookee borom bëtin la, ku Yàlla may la, muy waa Lansaar. Ñu jegeeti ca loolu, yemuñu ca, ci biir askan wi, askanu Darmanko di waa Lansaar, ku ci jógee Sëñ Tuubaa feeñ te dooy moo doon sëli ca Mbàkke Bawol, mu jóge ci dem joxe ko boppam. Kon kookee ku ne xam ne lañ leen seen maam yi ñoroon muy lislaam, feddali nañ ko ci Sëñ Tuubaa. Kon nag sëriñ bi, askanu Cekkeen wépp sant na leen. Yéen askanu Darmanko, ñu gore ngeen, julli yi wér teng ngeen. La seen maam ne woon ni yéen a ngi ci, delluwu leen ci ginnaaw. Yaag seen rek ak askanu Darmanko. Askanu Cekkeen kontaan nañu, bég nañu, sant nañ leen. Askan wi nag danaa leen leeral bis ni ki tey diggante Mbuya Jéemul, koo fi dégg mu sant Sekk rek, foofu la maamam soqi ko. Daa tas nag, ñii ngi Touba Fall, ñii ngi Touba Mbacké, ñii ngi Touba, ñii ngi Ndakaaru, ñii ngi ba Banjul, ñii ngi ba Daaru Musti. Kon ba Ndakaaru ba Kawlax, lépp ci Jéemul la. Kon nag yéen askanu Cekkeen, gàcce ngaalaama, wàcc ngeen, woo nañ leen, wuy si nañ leen, jox leen leenub cër, matal ngeen ko. Kon nag gàcce ngaalaama. Waa Touba Fall a ngi fi toog, waa Banjul yónnee nañu seeni ndaw. Kon loolu doon na loo xam ne rëy na ci ñoom, téye nañ ko. Kon nag loolu fàttali ko lay doon. Ma ñëw nag ci li nga xam ne mooy gan ñi fi ñëw, di ko tàmbalee ci monsieur le maire, jërëjëf. Di ko tàmbalee ci sous-préfet, jërëjëf. Di ko tàmbalee ci préfet Mamadou Guèye, yabal na ndaw muy caam, mi ngi toog. Matale ngeen lépp, lamp yaa ngi takk, ndox mi dara manqué. Waa Aquatech téye nañ ko ba ndox mi dara manqué wul. Ca loolu jàppale sëñ bi dong moo tax ñu def ko. Dañ maa woo ni neel conducteur bi bu ndox mi manqué, ndax bis bi sunu bisa. Moom waa Aquatech boole ko jëf jëf ju rëy, yabal délégation bu mat ñu ñëw fi. Loolu na leen leer. Sëriñ bi, yaag say bokk askanu Darmanko, askanu Cekkeen dey amuñu seenu pay.
Waaye bis ni nga tey nag la sëñ Abdou Lahat waxoon sëñ Moustapha Amar, sa mag ju baax ja. Moustapha mu ne ko Mbàkke, mu ne ko amel nga sa baay mii bor boo ko mënta fay. Mu ne teg ba mu yàgg. Sëñ Ibnu ni ko nee ko bor boo mënta fay nooy def borom? Sëñ Moustapha ni ko ah, man de Mbàkke jaaxle naa, kon nag bor boo mënta fay nooy def borom? Mu ne ko xanaa loo am avance ci rek te bañ koo fàtte. Mbàkke gor saa ngoog, kenn la woon ci yoonu sëñ Tuubaa. Waaye sëriñ bi amel na nag cant de bu wér, yaag say bokk ak askan wi nga bokk. Nun de xeebunu leen, ndax xeebu leen nu. Sunu taxawee fii askanu Cekkeen di wax de, yéen a tax seen daraja ak seenu mbaax ak seenu ngore moo tax askanu Cekkeen taxaw wax ne bu leen neexoon jox ko war ci gëléem ciy dem te defu leen ko. Waaye nag Amar wàcc ngeen, nun noo des. Waaye lu nu jur tudde leen, luy góor nu jébbal leen, luy jigéen nu tudde leen. Kon nun noo def noonu. Jërëjëf, jërë ngeen jëf. Sous-préfet ñu ngi lay sant, préfet ñu ngi lay sant, Mor Sow ñu ngi lay sant. Taxawaay bi mat na. Bis bu ñu jàppee bis ba léegi yaa ngi ñëw jéemu taal sa woto ànd ak sa délégation ñëw di nemmiku sëñ bi. Waaye nag noonu nga war a mel, ndax Alaaji Malick Sow sa baay ànd ak Alaaji Maas Guèye nu ànd 40 ans. Waaye kere seen waajur woo taxawee ni ko ca kaw rek, ku ànd yow ma ànd kon moom ànd nañu ak moom. Kon boo taxawee taxawaay bi Sow, gàcce ngalaama. Ñu ngi lay sant di la gërëm te di ñaanal it saa borom defal sa taxawaay yàgg. Xale nga waaye yaru nga, am nga jàmm, am ngay teggin. Te àdduna li ko yor mooy yar ak teggin, ndax ku yarul jëroo jox dara, koo muti teggin jërul te teggi dara teg dara. Kon nag Babacar Kébé, yow day gàcce ngalaama, jig jig nganu de, yow de jigéen di woonu. Man am naa woto fi mu toll ci bi nga fi ñëwee laa ko am, yaa ngi monsieur le maire. Oto bi sax Mor Sow laa ko tuddee, Mor Sow laa tuddee oto bi, mi ngi nii toog. Ma ne ko tombé waral ay gaaf bi nga moomee réew mi, moom commune bi laa am oto te ñëpp ma ko yéene woon. Sëriñ Ibra, jërëjëf. Bokk yi fi ñëw noo ngi leen di ñaanal noonu askanu Cekkeen. Ku fi ñëw yàlla na nga fi jële ak yokku, ku fi jege yàlla na nga tàggoog bàkkaar, ku fi jege yàlla na la Yàlla sàmm te musal leen cim ndox, te da nawet bii nu jëm yàlla na dàq bii nu nekk. Yàlla nañ ko saa borom defal. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Jërëjëf chef de village, kaddu yi am na solo, nekk na kaddu yéene, fees na sa xol. Kaddu gi nag ñu ngi koy bëgg a jox Serigne Mbacke Amar, mu waxaaleel taalibe yi, waxaaleel mbokk gi yëpp.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñi ngi jiital nuyoo bi Sëriñ Muntaqa Albasir, ñaan suñ borom mi borom lépp mu yàgg fi lool te ànd ak wér, liggéeyal Sëñ Tuubaa loo xam ne liggéey bu mucc ayib lay doon te ànd ko ak moom. Di nuyu bu baax Sëriñ Moustapha Mohamed mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ ci kër Seexul Xadim, di sunu jëwriñ ci kër ëttub Seex Moustapha. Di nuyu bu baax sunu sëriñ, Sëriñ Ibra Joor mii nga xam ne moo waral bis bi, di Sëriñ Ibra Joor, di xalifa Darmanko, di xalifa Sëriñ Bayti Ndongo Joor. Sëriñ bi rek dama jox ndigal ne ma na nga wax ci turu sëtaat ci Sëriñ Bayti Ndongo Joor yi, waxit ci taalibe yi, wax waxi boppam. Loolu lépp dama koo digal wax ma ko. Sëtaat yi rek Sëriñ Aliou Amarum Sëriñ Ibra Joor mi moo leen jiite, nee na sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Kon loolu kon doy na sëkk. Li ci des mooy taalibe yi. Taalibe yi rek moom sëriñ bi ñi ngi lay sant, sant goo xam ne am na fu mu commencé waaye am fu mu yem, ndax da nga ñoo àggale foo xam ne àggale gu kawe kawe la. Naka jekk ay murit lan, ay saarix nañ fas yéenoon doon, waaye xam na ne àggale nañu. Loolu rek sa baay bu baax ba Sëriñ Aliou la mu daan wax ne Ibra Joor da ngaa nuru sa maam Sëñ Bayti Ndongo Joor, sikkuwul ne mi ngi si yow. Ndax Sëñ Bayti Ndongo Joor danaa wax ne sama taalibe bu ne bu dëggal moo ko sama jëmm jeeyam. Yow sa taalibe bu dëggal bu ne moo ko sa jëmm jeeyam. Sa doom ju dëggal ju ne moo ko sa jëmm jeeyam. Sa soxna su dëggal su ne moo ko sa jëmm jeeyam. Sa wëlëre wu dëggal bu ne moo ko sa jëmm jeeyam. Loolu la su borom def ci yow. Kon nag kon yow ñi nga lay sant, taalibe yëpp ñi nga lay sant di la gërëm. Si njiitul Sëriñ Massamba Tall mi nga xam ne mooy président Mouwahiboul Ansar bépp, ak Sëriñ Madiop Gueye ki nga xam ne mooy président d'honneur bi. Yàlla dafa def ne Rakkam ju mbokkal ndey ak baay dafa wàññi ko, moo tax ñëw tey jii la war a ñëw si guddi gi, bu subaa ñu koy denc. Na ngeen ko ñaanal, Demba Gaye la tudd. Ak soxnaam di soxna Ndey Diop, moom mooy présidente bi, ak soxna Ami Fall mu jiitam mbooleem jigéen ñi. Sëriñ bi nee na mi ngi sant taalibe bi yëpp, waaye loo sant sant taalibe yi, taalibe yi ñi ngi lay sant sant bu ko raw, ndax sant moom mënta paase ak defar. Damay wax ne nit mën ngaa ne sa xalifa bàyyi sa waxtu bu ne, ndax xalifa mag la rek, waaye li am solo mooy nit koo xam ne ba fi sa baay jógee ba léegi ñun ñëpp siraatul mustaqim nga ne jaarale. Dee leen jaamu Yàlla, dee leen liggéeyal sëriñ bi, not ñu si ak taalibe. Ñun ñëpp am nañ yëg-yëg suñ xol boo xam ne su suñ borom su dimension yi ñu si toll, am yëg-yëg suñ xol yoo xam ne si dimension si taalibe gi ñu si toll, sa jëmm ji rek la. Sa jëmm ji dong nañ koy sant rek, sa jëmm ji dong nañ koy sant. Fa la sa baay jaarale woon muy sëriñ Aliou Amar, mu joxoon la sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma nga liggéey ko ba am ngërëm, foofu nga na jaarale ba liggéey boobee nga doon liggéey moom nga ñu suturaal. Damay wax ne la sëriñ Ibra ku suñu borom suturaal la. La sëñ Ndongo Joor ne ko suñu borom suturaal woon ba mu waroon fas woowee si siin gi ak jéemul, te fas wi suñu borom soxla roogi, sëñ Ndongo ne fas wi soxla na roogi, waaye man mi si nekk la man suñu borom rus. Bi mu ñëwee wóor yu góor gi bu naa ma na ko denc, na ko dem sa tundoo nga yeew ko fa, ndax fas wi suñu borom daa soxla roogi, man mi si jëmm ji la rus. Noonu la suñu borom ruse sëñ bii. Ku suñu borom rus la su lu lépp rek. Nit ñi nag ñu xam wala ñu bañ a xam, man xam naa suñu leer. Li may jur jur am na lu ma si xam, sëñ gànnaar mi am na lu ma si xam, ndax dama yàgg ak moom. Te rek waaju baax du moo la jur, taqoo rek am solo, taqoo rek am solo. Te kun taqoo la rek, kun xam la, dañoo taq ak moom. 95 bu ñu jógee Taïf ba léegi 32 yi mësuñoo génn si moom. Fu ñu yend moo fa yendal, fu ñu fanaan mën fa. Kon kun xam la, ku Yàlla baaxal la, xolam bi daa set wicc comme ni suñu xol bi setee. Di nit ku le bëgg bëgg sëñ Tuubaa, di nit ku bëgg ak njabootam, di nit ku bëgg lu rafet. Sëñ Ibra man damay wax ne moomu jur, waaye bokkuñu maanaam méthode bi ñuy doxee. Man bu ma bàyyee bàyyi naa, moom nag day bàyyi, moom nag du bàyyi, day jàpp rek. Jikkooy sëñ Yàlla jo la yor. Sëñ Yàlla danaa wax ne su ma la jàppee, boo jàppee ma jàpp, boo bàyyee mu jàpp. Loolu makaar mbaax la, jikko ju rafet la, dimension la, Yàlla ko defal. Yàlla na ko Yàlla yàggal te wéral ko, tey yàggal mboolem njabootu sëriñ Bayti Ndongo Joor gépp, li commencé si kaw ba si suuf. Sëriñ bi rek santal sa borom bu baax, te sa xel na dal, sa yaakaar na gën a dolli ko, ndax mboolem njabootu sëriñ Bayti Ndongo Joor gépp ngi si baas bi, bàyyiwun kenn. Sëriñ Bayti ngi nii sa wet, moom sëriñ Imnu, ñëpp a ngi fi. Waa kër sëriñ Mor Bayti ñi ngi nii, waa kër sëriñ Aliou Xawaas ñi ngi nii, waa kër sëriñ Abdou Salaam ñi ngi nii, waa kër Cheikh Ibrahima Dasoxu yi ñi ngi nii, mboolem njabootu sëriñ Bayti Ndongo Joor ak sëriñ Abdoul Wahab ak sëriñ Abdou Salaam ak mboolem jigéen ñi, sëñ gànnaar gi nii, maanaam sëtoo si ñoom ñëpp ñi ngi si biir baas bi di la déglu, di la déggal. Loo leen wax danañ ko def, loo leen tere danañ ko baax. Ñun nag suñ xol sedd na bu baax, suñ xel dal na bu baax, suñ yaakaar doon ko bu baax. Ñi ngi ñaan si barkeb sëriñ Jéemu, Yàlla na fi Yàlla yàggal. Alaaji Mor Saw mii ñu ngi koy sant di ko gërëm, parce que maire la boo xam ne bi fi nekkee, ni ko bàyyi maama waxee, moom wax dëgg Yàlla taxawal na lépp. Mi ngi am na pëseef, doomi sëñ bi la, mi ngi dox ni mu war a doxee. Askan wii du askanu Cekkeen, ñun ak ñoom a yem fii. Sunuy maam ñoo ko bokk sanc jiimun muharram la ko naar bi sanc, 3 fan tam xarit. Ñoom mësuñoo génn dëkk bi. Ñun bi nga xam ne Mouhamadou Lamine mi sanc dëkk bii, bi mu génnee dem gàdd yel gii, bi mu nee gàdd yel ba maam parti tagat ñëw jar sanc njaar ne tudd ko jaarullaahi, diggante boobu njaar ne ak gàdd la ne, waaye ñoom mësuñoo génn dëkk bi. Bi ñëwaateet dañoo jël lépp jox ñu ko, ba ndëgëñ noonu la ñu toppee. Ñoom it sant nañ leen, gërëm nañ leen. Sëriñ Ibra nee na mi ngi leen di ñaanal si barke maamam, si seen barke maam yu baax yi, mi ngi def tawasul si barke Sëriñ Cheikh moom liggéeyaloon. Yàlla na Yàlla guddal seeni fan. Al Habib, muy góor muy jigéen, al Ahmed, yéen ñëpp ñi ngi leen di gërëm, ak jigéen ñi yéen ñëpp. Sëriñ bi nee na sant na leen, gërëm na leen, gërëm na waa dëkk bi, gërëm na chef de village bi, gërëm na imam bi Sëriñ Saliou Aram am Amar, Sëriñ Xaadim mi topp ci woon, sant na ko, gërëm na ko. Fépp fu mu yenn moo ko fa yenn, fu fanaan moo ko fanaan. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Mbacke, kaddu yi am na solo lool, kaddu yi am na solo lool. Ah, màggal gi nag, ni ma ko waxee rek, ki ñuy màggalal dayo bi toll na ni moom, ndax waliyu Yàlla la ñuy màggalal. Wax naa ne nag doon waliyu ak doon milliardaire, su ma wax ne dañoo wuute, waaye nag tey soo ni woon tey diw bu bëree xaalis ñu ni milliardaire la, ku fi baax ñu ni waliyu nga, waaye sëñ Baytu waliyu Yàlla la. Ndax tey jii ku dugg ci dëkkam bii nga xam ne ay maamam a ko sanc, mu ñëw yeesalaat ko, defar dëkk bi ba ñëpp mën fee jariñu, njabootam ne fi, lu fi jag ñu def ko fi, ki ñuy màggalal mate na ko. Ndax tey lii ak dajek bokku la.
Muy askanu Sekkeen, muy askanu Géyeen, muy askanu Maareen, muy askanu Taaleen, muy askanu Njuufeen, mu askan woo jël ci ñeeño rek. Tey jii daje gi ñu fi daje, daje bokk la, te ñi tax ñu daje ko mooy Darmanko yi toog, nga xam ne lu ñu am jox leen, lu ñu jur jox leen. Sëñ Bayti Ndongo Joor moom ñeeño yi dañoo yàgg, ndax kat bi mu joxee boppam sëñ Touba ñëw Kajoor, ñeeño yi dañuy ñëw di jébbulu, ku ñëw di ko jox sa bopp. Waaye nag bu sëriñ bi sasee lu muy yóbbu day néew lool, mu dem ci ku tedd ki ni ko Mbàkke da ngaa séddale ma dal ci kalcoom. Sëñ Touba ni ko lay kalcoom, kalcoom nag mooy oomum nag, ku ne xam na ni du bëri ndawal. Mu ne ko luy loolu? Mu ne ko damaa bëri taalibe ñeeño, te ñeeño kat bu jébbuloo ci yow, loo yor mu laaj la ko, loo wax mu ne la lii soxla naa ko. Sëñ Tuubaa ni ko ñu defal la xanaa ñu ñee leen rek. Moo tax suñu ñeew gii ngeen gis, fu ñu sañsee ñu ni ñeeño yi di lekk lu neex, di tëdd fu neex, yor soxna yu rafet, am lu rafet. Loolu sëñ Tuubaa ñu ko defal ci barkeb sëñ Bayti Ndongo Joor. Kon nag kàddu gi ñu ngi koy bëgg a jox sëriñ Moustapha Amar mu Baye Mbaye As. Bisimilah. Ah, sëñ Bayti. Téye ko, téye ko, téye ko, téye ko. Sëñ Moustapha Amar mu Baye Mbaye As, bisimilah.
Rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ñu nuyu bu baax Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax ci kàddu Serigne Ibrahima Dior Amar mi sunu mag di sunu xalifa. Di sant bu baax Serigne Ibrahima Dior Amar, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko te boole ko ñun, ndax liggéey bu rëy bi nga xamante ni ne moom la liggéeyal maamam, sumb ko, woote ko, yaatal ko ba ñun ñëpp ñu di ci liggéey ngir jëm Sëñ Tuubaa, bëgg njabootu Sëñ Bayti Ndongo Joor gi rek moo tax. Kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, suñu borom yokk fanam te wéral ay cëram, ñu bokk ko moom nag ci liggéey bi, ndax liggéey bi dafa am solo. Ku ci bokk xam nga ne Yàlla rek moo la ciy boole ak tànneef suñu borom, waaye du sa jëmm. Kon nag sëñ Ibrahima Dior Amar ci loolu lañ koy sante, di wax ne liñ ko gën a fonkee ak gën koo toppe mooy ndigal lu rëy li nga xamante ne ko jëlee ci Serigne Touba, jàllale ko ci ñun ñi, ñu dugal ci sunu ñaq liggéeyal Serigne Touba, te loolu lépp jaar ci moom, mu yaatal ko bañ mën ci liggéeyal Serigne Touba. Loolu nag ak sant gu wér a wér wér la. Di sant njabootu Sëñ Bayti Ndongo Joor gépp nag, góor, jigéen, mag ak ndaw. Di sant itam njabootu Baye Mbaye As gépp nag, nga xam te ñoo ànd ak man liggéey bi ba liñ fi defe ko néew ñu man ko ci barke Serigne Touba. Kon nag kàddu yi du gudd, day gàtt rek, di ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Amar, kàddu yi gàtt na, am na solo, wax nga lu am solo de. Sëñ Ibrahima mii, ah, la Serigne Saliou doon wax de, nee na jëwrin wala njiit day mel ne ab saxaar rek, waaye saxaar moom bopp ba jiitu bu ko nee dañ cay daru, waaye moom boobu moom de bu li muy womat mate na ko sëkk, ndax li nga wax léegi yenu na addiya ju ànd ak mbooloo mi jébbal ko Cheikh Mouhamadou Mountakha, yónni njaboot gu ñu dem, waaye ba yeggee jébbal ko ko sëñ Mountakha ci baatin ba ak dal ga dañ ñu ko ko jébb, mu ne ana sëñ Ibra. Kon nag nga xam ne si yow mii de liggéeyal sëñ Tuubaa bi, sëñ Tuubaa nangu na ko. Sëñ ama sëñ Ibra, Yàlla Yàlla yàggal la fi, guddal saw fan. Kaddu gi ñu ngi koy jox sëriñ Jiiri Salaam mu sëriñ Abdou Salaam. Sëriñ Jiiri, bisimilah. Bu noppee itam ñu jox sëriñ Seex Jaxate mu jox wax ci turu naar yi. Ñu gaawaay. Kon ñu jox kàddu gi sëriñ Seex Jaxate mu wax ci turu sunu mbokk naar yii nga xam ne si ñoom ak Darmanko yi dañoo yàgg lool ci bis bi, lu ñu def rek ànd kook ñoom. Sëriñ Seex Jaxate, bisimilah. Su noppee nag ñu jox kàddu gi sëriñ Abibulaay Sekk.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله ما شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu Sunu kilifa yi toog, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax te di la ziyaara te di la jox sa wàccuwaay. Ci nuyu monsieur le préfet ak ñi fi nekk ñëpp daal, ñi nga xam ne si ñooy kilifa yi, kilifa yi aada yi, ak sunu président communauté bi nga xam ne si mooy bu mbéyeen ca nu tàggoo biig rek, ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax a baax. Te am contentement ak mbégte ndax noo xewle. Li ñu xewle nag mooy lan? Noo ko bokk. Képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah ci nga bokk, mooy islam. Ki ko woote di mbërëbu islam, woote ko ci pencum islam, bokkoo bokki islam, mu yaatal ko lool, jiitu ba pare jiital leen. Te jiitu ba pare jiital leen nag yombul, mooy am sa cër ba pare laabir ci. Moom la sëñ bu Joor mi def. Kon ñu ngi koy ñaanal gudd gi fan ak wér gi yaram. Du nuyu nag, di la xamal ngaala ngi la nuyu baax a baax, di la ziyaara te di la wax nga ñaanal ko ca ñaanal bokk yépp. Yéeneem ak mébétam moo ki bokkam, Yàlla xam na ko, yenent bi xam na ko, waaye xam na ni mën nga ci dara ndax juba nga ak sa borom. Na nga ko ñaanal fi mu bëgg a egg, moo képp ku bokk ak moom yéene ci li nga xam ne mooy tariqa bi ak dëkk bi, Yàlla mottali ko ko. Sëñ Abdul Aziz Abdourahman Fall Tilala da doon ñëw, waaye dafa paan, waaye ginnaaw bi mu paane, Yàlla dogal na jokkoo na ngaal, mais waxtaan na ak moom bala mu war a seq ak yow di nga ci gisee ngaal. Ah, ki nga xam ne si it mooy Abdou Fall, moom mi nga xam ne si moo fi toogal naar yi, mi ngi fi jóge Tiwaawan ànd ak Laxbuus, ak ànd ak Laxbuus. Alaaji bu Pekkees ñëw na, nga xam ne moo fi nekk jarbaatu Hamdul Hasan mi nga xam ne moo fi doon jiite, ngi ànd ak waa Pekkees yëpp. Bachiru Aydara ñëwoon na ànd ak Ali Kunta jóge Tilmaxa. Di la xamal ni nun dey noo ngi sa ginnaaw. Darmanko nag, wax dëgg Yàlla, wax ji ku dégg wax ku ne war nga cee bàyyi xel, ndax ku mànkoo mën lu ne, waaye ku manqué doo mottali dara. Ba ngeen matee nag du tey, ndax bi ngeen daataa dar Cheikhul Khadim, da ngeen a dar yonent bi ba pare ñàkk ki ñaan, xam ni sëñ Bambaay waa ji ngeen taraat ko. Kon yéen da ngeen a ñàkk ki ñaan, kon seenub cër ba ngeen séddoo du tey. Nag wi rëy na, duuf na, séddale nañu nar yi, waaye seenub nar gën gënu ko, ndax lan? Dar manko. Kon ñu ngi leen di ñaanal, di leen di xamal ni nun naar yi nga xam ne si noo fi nekk ca nekk seenoo, ñu ngi leen di sant. Gis nga ñee nga xam ne si ñooy firqa bi, ngaal mi ngi leen jële ba Mauritanie, rien que bëgg li la neex, bëgg li neex askan wi, ca xam ne ci nga jox ca xam ngeen ni nañu bàyyi xel ñi nga xam ne si dañuy sikki sàkk mbir yi. Sëñ Modou Bousso Dieng, ñee dañu ñëw ci moom. Cheikh Salih Mbacké bi ñu fi teree tëgg ak leen naara sañ a tëgg. Kon puukarewuñu foofu ca ki ko woote du jaayal xam na, ndax xawikuwuñu, sabaruñu, defuñu leen li ñu wane mën nañ ko wane fan ne, ndax kenn ku ne xam nga ne ahli baytu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mi sëñ Bamba ne woon min kulli min jumlati al axyaari martabatan lakinahu Muhammadul Muxtaar Muxtaar. Xam ngeen ni moom kenn ku ne kar na ko ca loolu. Kon noo ngi leen di ñaanal. Waaw, Cheikh sëñ Mbàkke soxna loo nga xam ne balaa mën a kontaan rek geesu gisum naar. Kon naar yi ba ñu naroo du tey. Xam nga koo nar a manqué te nar a ñàkk chance ci xeeb naru naar yi, ci ñi naru ci Yàlla ak yonent bi ñëpp dañoo daw juuti naar yi, ndax Cheikhul Khadim ku weddi nga weer ba muy wax sarsaara. Kon bu dul dara day capital, day sant. Bu ñu nee Mbàkke capital la, doy na capital, wallaay naar doy na capital. Naar bu xam boppam rek laa wax, naar bu xam boppam rek laa wax. Ndax alquran al azim al karim, benn doomu naar boo xam ne Yàlla sunu borom dogal na mu jàng, déggul dara, waaye xam na li nga xam mooy lahja bi naar bi, jàngul dara, mënut a bindu turam, mu ñu tari alquran mu am ifada. Kon promotion yàgg na, ségrégation yàgg na, mais bu ñu la defalee ségrégation ci alxuraan, kan moo la raw? Kenn rawu la, rawatina nag ku jàng ba xam li ci biir. Ñoo ngi leen di ñaanal, di ñaanal mbooloo mi, di ñaanal Sëñ Ibra Joor mi, ku ñàkk ki ñaan la, ku woyof la, ku yaatu la, ku bëgg lu baax la, Kuy boole la te du jëw, du xàjjale ay taalibeem, te ku ko jege mu yaakaar ni yow dong la bëgg. Te loolu jukkay jullit la, jukkay yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Moom laa xam, ma shahidna illa ma alimna. Noo ngi leen di ñaan heure bii déwén ñi nekk ci ron baas bi ñëpp, Yàlla bu kenn manqué. Ñi amoon yéene ca bëgg a ñëw it, Yàlla nañu fekke ba ñëwaat. Ñi defoon benn dërëm, Yàlla nañu def ay millions, ndax mën na ko, sañ na ko, ndax ginnaaw gaa yi dañoo wàll ci ba am ndam di ko def, rawatina moom mi ci bokk. Kon ba mu séddoo du tey. Sant nañ nag lii, ndax fii de boo fi xoolee nii xam ni lépp al adab, al adab rek, adab rek moo ci am, ixtiraam mu ngi nii. Lii doy na, doy na islaam. Lii doy na islaam ci yar ak teggin. Déggoo kenn ñu la noppil, toogal, déedéet, ak taalibe dong ko mën. Kon noo ngi leen di ñaanal ci barke Seydina Muhammad, Yàlla bu Yàlla tax seen yaakaar yi àdduna ak ju àllaaxira, ci li ngeen di yaakaar ci pénc mi ak ñoo jiitu ca waral pénc mi ak ñi juddoogul ca yaa bokk ci pénc mi ak ñi demoon ca bokkoon ci pénc mi dem, Yàlla na seen noflaay. Ndax Paya Fall sunu nijaay la, fi la daan taxaw. Paya mu seenoo, waaw, Hamdul Hassan bu Pekes. Ñii ay kilifa la ñu nekkoon fi nga xaalis yi mosuñoo tardé dara. Tey nag bu lii amee, nun de sëñ bi doon sunu xol sedd na, teranga ji mat na, mën nga nañ ci noonu bokk, sedd nga nu. Xawma nag ku seddul, waaye nu sedd nañu. Sedd nag ku naa kuy xeeb sëb cër xamoo teraanga, ndax ab teraanga kuñ ko jox danga koy xam. Yàlla na Yàlla musal nag ci ko xamul teraanga, ndax jeeg bu demee marché ba ñëw toog ci waañ bi ak waañ bi nu mu mettee, mu togg ñëw yakkal la, nga ubbi bol bi daal ni lii daa tuuti wala daa ne, gore woo, gore woo, ndax la mu daj ba togg ba yekk sa am xelam nekk yow, loolu rek doy na, loolooy teraanga. Kon bu dee xorom la lekk ko, bu dee kaani lekk ko. Kon nun sant nañ la, gërëm nañ la. Ah, kii mooy Pa Abdou Fall, kii lax bu la tudd, ñu ngi jóge ba Tiwaawan, ngaala ngi nii, sëñ bi noo ngi nii, sëñ bi noo ngi nii, sa taalibe, sa soppe Cheikh Jaxate wax noo ngi nii. Danoo bëgg nag fu ñu jëm ñu ni ñànganee, waaye bëgg ñu dégg ana ñu de, déedéet, ñànganee rek lañ bëgg, waaye ana ñu bokkul barke daal nu ñàng xam wuyuwul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ah, jërëjëf sëñ Cheikh. Xam nga ni naar yi kenn du leen fàtte. Xam nga ni naar bu defee grand bu dugal chemise, jël mbaxane sëñ Muntaxa teg ca kaw, kenn du ko fàtte waay. Ñu jox kàddu gi nag Sëriñ Moustapha Seck mu wax ci turu parrain bi. Kii bëgg a wax nag, ñan lay waxal? Kii bëgg a wax nag, ah, mooy wax ci turu parrain bi. Ñan lañ parrainé bis bi? Ñuñ ko dara jaalee askanu Cekkeen. Ah, ñoo àndoon ak Darmanko yi jóge Madinatul Munawwara, ñëw Égypte, ñëw Mauritanie, yegg si Sénégal. Ah, ñëw fii ci suufu si jéemul nag, suuf su màgg si. Ah, ñeeño yaa ngi nii, bu or rafetee ñeeño la, bu sañse rafetee ñeeño la. Kon ko amul taalibe ñeeño na ko wuti. Darmanko yi am nañ ay taalibe ñeeño waay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Sëriñ Mourou Tall, ni nga ko waxee noonu rek la. Ñu ne bis bii dafa rëy ci ñun lool. Daan nañ ko ñëw di ko màggal si at mu jot, waaye mbégte mi nu ci am ren nag moom daa dolli bu baax a baax a baax a baax ba kaw suñu jort. Ndax li ko waral mooy kii nga xam ne moo fi toogal tey di sëñ Ibra Ndongo Joor, di suñu sëriñ, di suñu xalifa, moo yokkaat tey jii suñu daraja, yokkaat suñu martaba. Ndax dafa bëgg a wan rakkam yii ak doomam yii, xamal leen ne ñii kat noo bokk bàyyi. Ba tax na bis bii mu ni dama leen ko tudde waa ahlu Cekkeen. Kon loolu rëy na ci ñun, loolu rëy na lool ci ñun. Ba tax na Cekkeen nag ni mu ko waxee, diggante Jéemul ak Mbuyo la rek, ni ko sëñ Mama Seck mi waxee léegi. Ñii dañoo nekk Ndakaaru, ñi nekk Daaru Musi, ñi nekk ba Touba Fall, ñoo ñëpp ñu bokk daje ci dëkk bi, ñi nekk ba Kaolack. Kon doon na loo xam ne rëy na ci ñun lool. Noo ngi ñaan nag ñun waa ahlu Cekkeen, sëñ Ibra Joor mi yàgg fi lool ci gën a wér, ak rakkam yii, seen Xaadim mii ak sëñ Saalu ak seen rakk yii. Dafa bëggoon rakkam yi ak doomam yii rek xamal ne ñii noo bokk bàyyi te dañoo war a jàppante, war a fonkante. Yoon waa ngi nii, bu ëllëgee Lu mën a xew ni ngeen ko doxal. Nan dañuy ñaan mu yàgg fi lool ci gën a wér. Ñu bàyyi li ci des rek suñ mag ji sëñ Abibulaay Sekk bu ñëwee mën koo mottali. Jërë ngeen jëf.
Ah, jërëjëf sëñ Moustapha, li nga junj ak li nga tënk mën na, waaye nag ki ñuy bëgg a jox kàddu gi, le coordonnateur général laa mooy papaay ñëpp, askanu Cekkeen seen bàyyi bëgg a wax, mooy xalifa bi, mooy lépp. Alaaji Abiba ngi nii, ah, l'homme infatigable ci màggal gi, musu cee sonn, musu cee tàyyi, ba ñu tàmbalee ba léegi sëñ Abib lépp mi ngi ci. Kon nag ki ñuy bëgg a jox kàddu gi, ah, mooy sëriñ Abibullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ñi ngi nuyu sëñ Ibra ak sëñ Beyti mi toog ak sëñ Xaadim Amar Ndar ak rakam yeeg, di sant Yàlla bu baax, jul ci yonent bi. Wax ji nag du gudd parce que Moustapha wax na, sama mag Mamadine wax na, wax nañ li nga xam ni moo waral bis bi. Ñun ne li ñuy ñaan rek mooy am na beneen sas bu ñu sasoo. Dama koy waxaat fii ci baas bi, dama bëgg, waxuma askanu Cekkeen rek, dina ci ñëpp jàpp. Mbaar mi dama bëgg ñu jóg ci, parce que dépense yi ñuy dépensé ay 500 000 francs pour benn tente xaj na ci màggal gi. Te mbaar mi bu yeggoon, taalibe bu ne wut benn chaise ñëw teg. Am naa sonorisation boo xam ne mu ngi États-Unis, dinaa ko indi. Kon électrification lañ ci def, nekk suñu autonomie. Xew bu amee ci dëkk bi, ku mu neex ñëw toog. Loolu rek laa bëgg, loolu ceg laa ciy yokk ci kii bi, di ñaan nag sëriñ si, yéen sang si, ngeen ñaanal ci loolu, sama borom dimbali ñu ba loolu matale. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Nee na sëriñ Moustapha Say.
Ak sëriñ Baye Laay, ak sëriñ Baye Laat.
Ak sëriñ Baye Lahat.
Tey si suba.
Nee na tey ci suba.
Mu yónnee sëriñ Jiili.
Nee na mu yónni sëriñ Jiili.
Ci kër sëñ Xawaas gii.
Nee na ci kër sëriñ Xawaas gii.
Sëñ Xawaas kat.
Nee na sëñ Xawaas kat.
Bu sëñ Souhaïbou la.
Nee na sëñ Xawaas mu sëriñ Souhaïbou la.
La sa des mooy.
Nee na la ci des mooy.
Ñun ñëpp.
Nee na ñun ñëpp.
Nañu maase nekk taalibe.
Nee nañu maase di nekk taalibe.
Tey baalante àq.
Te baalante àq.
Te nangoo liggéeyal sëriñ bi.
Te nangoo liggéeyal sëriñ bi.
Te nekk benn.
Te nekk benn.
Te bàyyi yàq yi.
Te bañ a yàq yi.
Te bàyyi fomi.
Te bàyyi fomi.
Asalaamaaleykum.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Kaddu yi am na solo, gàtt na, matal na lépp. Amar Dikke, jërëjëf. Kon nag kaddu yi, ñi ngi bëgg a jox kaddu gi sëriñ Aliou Amar Issa, mu def présentation des délégations ñi nga xam ni ñëw nañ ci bis bi, autorité yi ak chef religieux yi ak chef coutumier yi, mu def présentation délégation yi. Sëriñ Aliou Amar, bisimilah.
Aouzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi fi teew, ñoo ngi leen di nuyu turu Serigne Ibra Dior Amar, fas yéene leen limal ñi fi teew ci ay kilifa. Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalifa général kul murid, Yàlla fi yàgg te wér.
Amiin.
Yabal na fi doomam Serigne Abo Mbacké, fi la yendu ak ñun. Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Cheikh Say Mbacké ak rakkam Baylaat Mbacké ak Serigne Jili teew nañ fi dëkk bi. Serigne Modou Mbacké moom Serigne Moustapha Abdoul Ahad ak rakkam Serigne Abdoul Ahad teew nañ fi. Serigne Mourtada Amar Gàdd Yàlla ak waa këram ñëpp ak rakkam ak i doomam yëpp teew nañ fi. Waa kër sëñ Paata Dior Amar ci njiital Cheikh Amar teew nañ fi, ak waa kër sëñ Ibrahima Dior Amar. Docteur Sidi Amar di boroom kër Roqaya Amar Daba teew na fi. Directeur général école sëñ Cheikh Gaynde Ba, sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci njiital sëñ Cheikh Mbacke, sëñ Moustapha Diop Njekk teew na fi. Sëriñ Moustapha Diop Khoudialey teew na fi. Waa kër sëriñ Mansour Diaw, sëñ Mamor Diaw ak rakam sëñ Baara Diaw teew nañ fi. Waa kër sëñ Rijal Seck, sëñ Cheikh Ami Seck teew na fi. Délégation cheikh yi teew nañ fi, si teew nañ fi seen jëwriñ sëriñ Moustapha Diaw bi Ndiaye.
Waa ak waa TAP seen délégation teew nañ fi. Sëriñ Xaadim Lo, imam Masaalikul Jinaan, yónnee na fi délégation. École Ngaye Mexe def nañ délégation bu takku, ñoom ñëpp fi lañu yendu. Soxna Magat jiite, Sëriñ Bara Fall, Sëriñ Ousseynou Sène, Sa Thierno Ba, Sa Mayib Seck, Sëriñ Assane Ndiaye ak Magat Diop ak Oustaz Daouda, ñëpp ñoom ñëpp teew nañ fi. Délégation Mérina teew nañ fi ci njiital Alaaji Jibril Ndooy ak Alaaji Mor Naar Gueye, Fallou Galas Ndooy, Moussa Ndooy, Imam Moussa Ndooy ak Lamine Ndooy, Mam Mor Ndooy, Fallou Awa Ndooy, Maam Thierno Ndooy ak Abdoulaye Ndooy, ñoom ñëpp teew nañ fi, ak Ibrahima Ndooy ak soxna yu ñu àndal muy soxna Awa Sène, Adama Sarr, Faati Ndiaye, Assou Mbaye ak Ndoye Lamine Ndoye, ñoom ñëpp teew nañ fii. Waaw. Délégation monsieur le maire Modou Mayib Dieng, premier adjoint au maire, teew na fi. Masser Wañaan, deuxième adjoint au maire, teew na fi. Mass Gueye, chef du village yooyu, teew na fi. Saliou, conseiller municipal, teew na fi, Saliou Gueye. Modou Ndiaye Seck, chef du village Mérina, teew na fi. Modou Mahfous Ndiaye, Paris Ndiaye, teew na fi. Ñooñu ñoo délégation yi xam si teew nañ ci bis bi, ñu jotoon a bind seeni tur. Ginnaaw loolu, ñi ngi sant ñëpp ci turu sëriñ bi, di feddali suñu taalibe ak suñu laxasaay ci ginnaaw sëriñ bi, di déglu ndigal tey bàyyi tere. Di ñun ñaan ñun mbokk yi ñi xam ne si ñoo bokk jéemul nekk Darmanko, ñu nekk benn, ndax suñu waajur ya ak suñu maam ya ñëpp benn lañu woon. Kon nag ñi ngi ñaan ci barke borom dëkk bii di sëñ Mbéti Ndongo Joor, yàlla na suñu borom def ñu nekk benn ñun ñëpp. Yàlla mën na ko, yàlla ñu ko defal, ndax mbooloo mooy doole. Man daal loolu lay sàkku di ko ñaan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf.
Bismillahi rahmani rahim. Alif lam mim sad. Kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa zikra lil mu'minin. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya. Sadaqallahul azim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di tàmbalee nuyoo bi ci ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi te wér. Wax boo xam ne jamono ju ne dañ koy yeesal, di ko wax naan عش ما تشاء مدام الشمس والقمر وما تعني نجوم نافعا بكني. Ñoo ngi ñaan sama borom Yàlla yàggal ko fi te mu wér. Ni fi jant bi nekke, waaye li fekk picc yaa ngi sax. Ñu ñaanal suñu xalifa bi mu yàgg fi te wér. Mook ñi mu seqal liggéey bi, Sëriñ Xaadim ak ñi mu seqal liggéey bi ci suñu kër baay yi ñu bokk ñëpp, suñu kër baay Sëñ Mor Bayti, Sëriñ Ibnu Al Arabi, Sëriñ Abdul Wahab, Sëriñ Abdul Salaam, Sëriñ Ababacar Mbay, Sëriñ Aliou Xawaas ak suñu kër bàjjen yi ñëpp, waaye ak mboolem askanu Darman. Ñu ñaanal ñëpp, ñu ñaanal mbokk yi yëpp, ñu ñaanal tam jullit yëpp, sama borom faj aajo yëpp. Te aajo yi nag mooy sax rek ci bëgg-bëgg suñu borom, daw ay tere. Mbokk yi, bis bi li ci ñëpp wax xam nañ ko. Kenn rek mooy boroom, muy a Cheikh Ahmadou Ndongo Dior. Waaye nag moom gi mu ko moom ci la ko bokk nag ak mbokkam yépp. Ndax suñu waxee jéemul, suñu xel day dellu ca la woykat ba waxoon ne: yaa arda jéemula inni dahra ahwaaki lima ladayki min albushra bi jadwaaki taxyaa kajuuru wa ma fiha walawlaaki tansa alqabailu diin Allahi mawlaaki. Yow suufu jéemul, dama la bëgg ci sama xol. Loolu la woykat bi wax. Ndax wax naa ne leen rek doy na sëkk ma bëgg la, su dul woon yow Kajoor du dunde diine ni mu koy dunde. Suñu ne jéemul nag day mel ni jéemul dafa xat, waaye jéemul la ko rëy. Ndax Muhammadul Amin benn doom la amoon muy Ahmadu, muy Gumba Ngoone, moo sañ ci gàdd ya, ci la dëkk yépp soppi ko. Kon jéemul la ko yaatu. Waaye la woykat ba waxoon ne ko: banuuki xarraau fi zal jiili ma fiiki riayatun miskuha yubdi maraaxiiki. Sa doom yi dañoo leer nañ, mel ne piisi perkaal yoo dugal ci ay piisi may lu si ñuul ko. Kon lii wone ne nit kii ci la bokk, gëtt la wala parfum la boo xam ne ku ko sori sax dana la xeeñ, loolu lay xëcc. Waaye lañ jublu ci loolu mooy melokaan wi ak jikko ji ak yar bi. Kon ku ci bokk ci askan wi, loolu la ñuy xool ci yow. Askan wi it, ni ko suñu mag yu baax yi di waxee, dafa yaatu. Ndax wax ngeen ko léegi ci ñi cosaanoo jéemul, ñi fi dëkk, kon askan wi yaatu na lool. Kon mbokk yi, ñu dellu wax ne Sëriñ Ibrahima di alxalifatu, lii sama rakk yi wax ci moom Su doon doy rek doy na sëkk ak suñu doom. May fàttali ñépp nag ne Sëriñ Xaadim Amar moo ma jox ndigal ci naa wax ci kàddoom, muy lu yéeme. Waaye nag kon su ma nee wax naa wax ci kàddoom, lu ma wax ci suñu mag rek moom moo ma ko wax. Sëriñ Ibra mucc na ayib. Moo tax ba ko woykat ba di woy fa mujj rek mooy yaama yu saayiru xalqallaahi faatarifan anna alkawaakiba la taxiibu fi zulami, amma ida ma bada lamhu sabaahi tura taxiisu fi xaybati al absaari wal ujum. Yow mi ko bëgg a diir mbagg daal, na nga xam ne jant moom su fenkee biddiw kenn dootu ko gis. Kon nag ku ko bëgg a diir mbagg noonu la kon. Waaye luñ jublu ci loolu du dàqe wala loolu, waaye liñ ci jublu mooy ne rek la taxoon Yàlla sunu borom subhanahu wa taala wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, loola ca la nekk, ku ñu mën a roy la. Mbokk yi, sama rakk Cheikh Abdul Qadir mu sama baay Sëriñ Abdou Salaam day wax ne yow moom xutba rek ngay def, waaye nag la ma ko tontu woon rek dama ne jéemul moom penc mi ku fi wax xutba rek nga war a wax, ndax dëkk boo xam ne diine ko sos, ñuy dund ci diine, loolu rek ci nga war a wax. Ndongo lii doon jàng alxuraan dañoo amoon yéene mu tàmbali waxtaan wi, looloo taxoon ñu doon tàmbali ci loolu. Kon suñu waxee daara alxuraan ak alxuraan ci jéemul, loolu dara yéemuwu ci, ndax loolu lañu sose dëkk bi. Sëriñ Bayti Amar suñu mag a ngi nii ci suñu wet, liggéey ci liggéey bu rëy boo xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët, ci bëgg-bëgg ak ndigalul magam Cheikh Ibrahima Dior mi. Waaye su may wax kon di sant ak nuyu autorité yi teew, monsieur le préfet, monsieur le sous-préfet ak monsieur le commandant, ñoo ngi leen di nuyu. Di nuyu nag suñu mag Sëriñ Bayti Cheikh Mouhamadul Mourtada, di sunu mag, di sunu nijaay ak ñi mu àndal. May wax ne kon autorité yi la tàmbalee kon ca kaw ba ci suuf ba ci chef du village, dëkk bii noo ko moom. Te jéemul mooy Touba rek, jéemul mooy Touba. Touba soo demee da ngay wàññi ñaata penc, ñaata penc ngay gis ñu lotissé ko, dagg ko. Penc mu ne waa Mbàkke dëkke wunu 100 mètres, ay 200 mètres wala kër yu yaatu, royee ko ci Seexul Xadiim. Ku ne xam ne ne Sëriñ Tuubaa mos a dëkke kër gu xat. Ca Njaareem, ca Touba, njabootam it noonu la ñuy def, jéem lay Touba. Kon autorité yi, kon may wax chef du village ci lay tàmbalee ne nañu lotissé dëkk bi, parcelle yu mag, ku soxla 200 mètres ñu jox la ko, suuf si yaatu na. Jéemul amut fenn fu ko ëpp suuf ci Kajoor. Te nag dëkk bi nag dëkku barkeel la, ku soxla 200 mètres carrés nan ko dagg jox la ko nga defar ko dëkk ci. Ci la ñuy woo nag mbokk yépp ak taalibe yi yépp, kenn ku ci ne na ñëw wut kër fii. Cheikh Mouhamadul Amin Baara kat moo fi fanaan ba bët Set mu woo sëñ Aliou Amar ne ko wool ma waa dëkk bi, ñépp daje. Mu ne na ngeen fonkaat dëkk bii. Toog naa 7 at di laaj sama borom dara ji joo xam ne bii bi ma fi fanaanee laa ci jot. Kon na ngeen ko fonkaat. Loolu nag jar na kenn ku ne fax ñëw laaj fii sa pàkk. Tey maam sëñ Beyti mii nga xam ne ku jege boroomam la, ku ko ragal la, ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, ku sopp Cheikhul Xadim la. Sëriñ Aliou moo waxoon ne, moo wax ne keroog ba mu wuyu ji boroomam da ko woo ne ko Aliou ñëwal, mu ñëw, mu ne ko saa bu ma génnee àddina nan ma rob fii. Xam naa ne soxna day ma ngay jóge ci kër Serigne Touba, su ñëwee day bëgg ñu jël ma yóbbu ma Touba, waaye nag suuf si moo may seede te Serigne Touba fu ma nekk mu fekk ma fa. Wax ne ruus na ñu rob ci suuf si ab dawkat, ma wax ko ci baatu wolof mooy xaj muy dem ca safaan ba. Kon gaa yi dëkk bi mat na ko lool. Su loolu jàllee ci li may wax ak autorité yooyu, kon ñu góorgóorlu ci liggéey ak sakku xam-xam, liggéey ak sakku xam-xam, jàngal xale yi, waaye jàngal leen liggéey, ndax loolu rek ci la maam sëñ Beyti nekkoon. Moo dàqoon a bay, moo dàqoon a jóge addiye, joxe addiye. Ay hadiyaam ci gëlëm la ko daa saf di ko yit Sëriñ Tuuba, di ko bàyyi ci ñaari toolam yi, Njaareem ak toolu Tuuba. Waaye sàkku xam-xam ba mën a ànd ak waa jamono, ndax Sëriñ Beyti Ndongo Joor ci digganteem ak Sëriñ Tuuba ak digganteem ak askan wi, damay gis ñu ci bind loo xam ne lañuy bind sax ñoom xamuñu ko. Fasalu ahla zikri in kuntum laa taalamuun. Suñu borom dafa wax ne soo xamul dangay laaj, soo xamul dangay laaj ci xam, su dul loolu nga juum. Am ñu bind ne Cheikhul Khadim bi muy jógee Mbàkke di ñëw Njaarnde, kenn rek moo ko andi woon, muy Seydul Haaji Malick Sy. Baax na, waaye nag kooku nag andiwu ko fa nag, kooku nag andiwu ko fa nag. Te it ki bind loolu li ci yéeme moom daa xamul, te xam naa dafa laaj ñoo xam ne xamuñu wala ñu wax ko la leen neex. Bind téere bi wax dikku Sëriñ Tuubaa Njaarnde te tuddoo ci benn darmanko, loolu juumte la lu rëy. Moo tax it ci sunu téere bi ñu bindoon 2 at ci ginnaaw, corrigé woon nañ waxam jooju te sax waxagu ko, waaye nag sunu borom dimbali nañu ba téere boobu traduire nañ ko en français. Sunu Yàlla dimbale, insha allahu rabbul alamin, balaa daje bee jeex téere bi dana ñëw. Kon mbokk yi, guddi na, waaye wax ji fi mu tënkoo daal mooy ne nanu sax ci borom bis bii li mu bëggoon. Nit ku ko bëgg da ngay bëgg la mu bëggoon. Nit ku ko bëgg doo ko wone ci laneen lu mu bëgguloon. Sëriñ Beyti lu mu bëggoon mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Ñun ñëpp dañoo wax ne jéemul lañ dëkk, jéemul lañu am, ñun ñëpp ñi fi daje. Kon nag nañu def suñu xol Suñu xel ak suñu doole ci jéemul. Ci jéemul lañu bokk. Projet mbaar mii taxaw fi 10 at ba léegi àggul. Ndax bokk googu ci lu mu demee, ci gan bokk lañ ci bokk. Ci jéemul lañu bokk te jumaa jii di néegu Yàlla, ñuy daje suba ngoon ci xew yu ne te mënuñu koo yeesal. Bokk gi ci lu mu nekk. Wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Jumaa ji sëñ Ibra moomu ko, sëriñ Aliou moomu ko, sëriñ Ndongo moomu ko, sunu borom ko moom. Jaami Yàlla yi fi julli ñoo ko moom. Kon nag ku wax ne jéemul nga dëkk, soo dikkee ci jumaa ji gis ni mu mel, nga war a xam ne caaxaan tabaxu ko, waaye war nga cee def sa loxo ngir ñu yeesal ko peq. Loolu daal mooy li nga xam ne mooy tax dëgg-dëgg ñu mën a damoo ne jéemul lañu bokk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.